Yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri. Yéen ñëpp rek fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, ñi ngi leen di jagleel suñu nuyoo bi. Di ñaan nuyoo bi làmboo jàmm, yàlla na jàmm ji matale leen. Nuyoo bi làmboo barke, yàlla na barke bi daj leen. Nuyoo bi làmboo teraanga ak xéewal, yàlla na xéewal gi lépp tamit ndar kepp leen. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko yàlla def ci barkeeb sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ma ñëwaat rek nag sof ak yow, ma sosoon ak yow ci asaka yi. Waxoon naa la ko démb, ñi asaka war ak ñi nga xamee ne ni asaka warut leen, wérut leen, ma limaloon la ca juróom. Bala laa asaka war daal na nga nekk ab jullit, waaye boo dem xéeféer asaka warut la, wérut la. Imaamu Malik ne war na la waaye dalaa wérut. Ñaareel bi na nga nekk ab gor, ku ñu moom ca moom yañ daan wax, ndax kuñ moom moomaale li nga moom, su boobaa asaka warut la, wérut la. Waaye nag koo xam ne danga ne dañ maa moom te moomaale wuñ lañ ne moom, moomeel ga neexatu fa, su boobaa asaka war na la. Yow mii naan man de kuñ moom la wala suñ dëkk dégg naa fa kër diwa nga fa, te kookaa nga xam toolam ak fasam ak sareetam ba, na génne ci asaka de. Ñetteel bi na nga ko moom, asaka bala nga koo mën a génne na fekk nga moom ko moom gu wér, al milku taam. Waaye loo moomul mën nga caa génne alali jàmbur, kenn du ca génne asaka. Ñetteel bi tamit na fekk, wala ñeenteel bi na fekk mu bokk ci lañ war a génnee asaka. Asaka xeet yañ koy war a génnee yëpp dafa tënkuwu ci ñett moo leen tënk: kexe, ndoxteef, mbayteef. Ñett yi rekk la. Su ma nekkee wurus ak xaalis dugg nañ, su ma ne ndoxteef gëléem ak nag ak xar ak bëy dugg nañ, lu dul ñoom nag génn nañ. Fas génn na, duñ ko génnee asaka, mbaam ak baxlaak yeneen ya ci aju yooyu yëpp duñ ko génnee asaka. Ñett yi rek, ñeent yi rek lañu génnee asaka: xar ak bëy, nag ak gëléem, jeex na. Kooku mooy ndoxteef. Su ma ne tamit nag mbayteef, imaamu Malik 20 xeet la ca lim. Keneen ku dul moom nag di Abu Hanifa génneewut ca dara, lépp a bokk. Kaani gaag, ñambi jaag, pataas jaag, xaal ja, yombu jaag, yejja, yooyu yëpp, banaana baag, pataas ba ak banaana baag, orange baag ya ca aju, yooyu yëpp Abu Hanifa ne dañ koy génnee asaka. Buy Malik nag danaa la limal xeet yam wax. Lu tax tamit ñu wuutee ca yëpp danaa ca ñëw. Juróom benneel ba, bala nga caa génne asaka na fekk xat ma mat. Buñ ne xat nag mooy ci lu ñuy fukkeel. Ko defee nag buñ ne lu ñuy fukkeel, su ko defee ca wàllu woowa buñ ne maanaam suñ ne lu ñuy xatal, kon buñ ne xat ñaara ca génn mooy lu ñu gasee ci mbell mbaa lu ñuy fukkeel. Luñ gasee ci mbell mooy tay mbell mais bu amoon wurus wala mu am xaalis, na ko daan suñ mbokk yu demoon fële ca Gabon, ñee demoon fële tamit ca Zaïre, suñu mbokki fuuta fuuta yu bari daan fa liggéey. Loola moom tool la, saa yoo wàccee rek da ngay war a génnee asaka. Amul naan damay xaar ba nangam. Saa yoo gasi ba wàcc rek seetal loola nga xool comme mat na nisaab nga génne ci asaka. Su fekkee ne nga toppoon ab ren muy benn yoon woo doon gas di topp rek di dem, jëlee ca lu bari, yàlla dogal nga wàcc tey, suba nga door a ñëwaat, La li nga xëy tey da nga koy tàpp ca la nga fa nga wàccee woon démb. Bu subaa fa nga xëyaat noona fekk yaa nga topp ren ba. Bu ron ba nag xasee dagg wala yoon woowa muy mbell mooma ba nga toppaat beneen ren nag da ngay sosaat sa nisaabu bopp. Bu booba matee nga door caa génnee, bu manqué dara waru ca. Waaye ren ba moom fekk yaa ngi koy topp muy sewnde woowa, lépp lu ca soqeekoo dañ koy taf ca la ca génnee woon ke cosaan la. Lu mu tuuti tuuti boo ko ca tafee la ca bokk la ca lépp nga génnee ko asaka, lépp lu ca war nga génnee ko asaka, comme matoon na nisaab rek cosaan loola. Boo bàyyee booba nag ba sosaat beneen ren wala beneen sewnde ci waxin, beneen mbell booba moom la ca soqee ko bu matee nisaab ca nga cee door a génnee, bu matul nisaab dara waru ca loola. Waaye nag su fekkee lu ñuy bay la, kooka moom saa yoo la nga bay bu ñoree rek génneel asaka, bul xaar naan xat, ndax toolu dugub yi matuñ xat, toolu gerte yi ñu koy génnee matut xat, mboq mi matut ay xat, ay weer rek la. Soo bayoon mboq mi léegi fa nga bayoon nga bayaat fa ma neen mboq bu ñoree rek génneel, saa yu ñoree rek saate taxaw na, comme mat na juróom benn bërigo. Moom la alquran ne wa Aatu xaqahu yawma xasaadihi. Juróom-ñaareelu sarta ba nag daanaka dafa dàqu amatut, mooy dikk ak jaraaf. Asaka yi jamono jëfi yonantu bi nekk, bu asaka jotaan dafa daan délégué ay nit. Gisoon ne maa ngi la waxoon sànq ci démb ne la Muaz moom la yónni woon Yaman. Kenn ku ne ñi da leen yónni Égypte, ñi jëm Yaman, ñi dem Bahrayn, kenn ku nekk dem laaji asaka yi, bu ñëwee jox ko yonantu bi, yonantu bi seet ña ko xeeyoo ñëpp mu jox leen ko, séddale leen ko. Waaye loolu nag amatul, kenn ku nekk yaay sa jaraafi bopp. Waaye nag mënoon nañ koo organiser, mënoon nañ fexe rek dëkk bu nekk waa dëkk ba toog nañ defee waxtaan ne diway ilimaan ji, waxtaan nañ diway borom dëkk bi, mooy fayee ko impôt yeeg nangam, diwkat mooy war a caabi jàkka ji. Lañ waroon a seet dëkk ba toog waxtaan, tànn lu mat ñeenti nit mbaa juróomi nit ñu maandu am xam-xam, ñu ne leen juróom ñii ñooy laaj asaka yi. Suñu paree tamit dañ ci waxtaan ak yeneen juróom ñu toog seen xalaat, ñi nekk ay boroomi xam-xam, ñu seet ñan ñoo ko xeeyoo ci dëkk bi ñu jox leen ko. Loolu moom ñun ñoo organisé wut, waaye loolu waroon naa mën a nekk. Marché bi tamit, waa marché bi ni mu amee délégué marché kay laaj juute baak ya ca aju, waa marché ba toog waxtaan ne nañ seet asaka yi ku koo xam ne moo koy war a ñëw di def inventaire ñu nag moom par place, ñu jël lépp génnee ko jox ko ko, moom tamit mu maandu, bu mu parloo, bu mu ko jox ay mbokkam, bu mu ko takkee yëf seet te xeeyoo wut kooku ya ca aju, mu seet ña ko xeeyoo ñu dem defi ko. Moo tax yëpp tey yi ñu daan def nuñ koy defee mi ngi fi, waaye feebar bi ñu am ñu koy def nuñ koy defee ngi fi de, waaye ñu koy def fa la problème ba nekk. Ndax daanaka ñoo ñu koy def ñoo ca tànn ñi war koo def, ñu far defal ko seen bopp wala ñu defal ko seeni mbokk, mbir ma yàqu. Loola lépp nag lislaam gu feebul rek ak ñàkk gëm yàlla, ñàkk dëggu, xiir ci alal, gëm ñàkk gëm dekki moo ko waral. Moo tax jaraaf daal dëkk bu nekk wala gox bu nekk mënoon nañoo wutal seen jaraaf yi bopp. Boroom dëkk bi lislaam fa leen ko du leen ko wutal, yéen a ko wutal seen bopp. Amul lislaam kenn kum taxaw ne diwa war a nekk boroom dëkk bi. Waxul fenn ne tamit dëkk dafa war a am boroom dëkk. Nit ñaa ko seet rek ne dëkk mënta ñàkk lii ndax dañ koo soxla, bañ ko defee lislaam fekk leen ci. Kon nag nañu tànnee ne di way boroom dëkk bi, di way noddu, di way liqaam, di way jiite jàkka ji, di way laaj impôt yeeg nangam, waroon nañoo tànn ñeneen ñooy jaraaf yi. Waruñ cee xem tamit, war nañoo tànn dëkk bu ne ñu ne ñii daal tànn nañ leen ci mandoog xam-xam ak ragal yàlla ak mbaax. Lépp luñ dégg lu yàqu ci dëkk bi nañ sol daldi dem defar ko. Kuñ dégg ne fase na jabar ji, ñu dem waxtaan ak jëkkër ji nuñ koy fayliwaatee ba mbir ma tegu ci yoon. Doom ak baay dégg nañ ne jotee nañ, baay jëkkan ma ngay xeex ak doom ja nangu sa dem tool, lu ko waral génne na ko kër ga, ñu sol seen dal dem defari ko. Diw ak diw mbokk lañ woon waaye seen diggante yàqu na, tuddanteetuñ, ñu sol seen dal dem defari ko. Waat naa ci yàlla bari na diggante bu yàqu, lang rek moo ko fa bàyyi, waaye seen borom bëgg nañoo defaroo. Nit nag mën ta defaree boppam. Moo tax kon dëkk bu nekk niñ tànnee ilimaan tànn borom dëkk, war nañoo tànn ñuy defare. Yàlla ne nag in yurida islaahan yuwaffiqillaahu baynahuma, ñuy defare fekk ñi nga xam ne yéenay defar.
Boobaa man Yàlla ma dugal ci sama yërmande rek, defar nekk fa, defaroo nekk, defar nekk fa. Waaye bu ñuy tànn, nañ tànn borom xel ya, ñu gàtt xel ya génn. Nañ tànn borom xam-xam ya, ñi amul xam-xam génn. Ndax boo amul xam-xam bëgg a defar ab sëy, sëy bu lislaam jeexal nga bëgg koo defar, bëgg ngóor a jëlee ca bàkkaar, ku la ko wax? Soo amul xel bëgg a defar da ngay yàq ñetti baat ñeent nga ne buy lii na fi xem, borom na fi xem, foo ko fekk kenn waru koo dugal ci dara, lu mu dugg yàq ko. Kon dama ne noonoo gu bari tey nekk ci dëkk yi, nekk ci mbokk yi, lu ko waral la ca xëpp ñàkk ñuy defare. Waaye dëkk bu nekk suñ toogoon waxtaan, tànn ña fa gën a jub, seen ragal Yàlla, seen ak xam-xam, yéen kat def na leen ngeen commission boo xam ne lu yàqu ci dëkk bi solal seen daal defar ko. Diggante doom ak waajur wa, diggante sëy bu yàqu, diggante nit ak njaatigeem, nangam ak nangam, jàmm rek kay nekk. Waaye nit ñi dañuy fekk yàq ñi gën a xambu. Xanaa déggoo lu ko diw wax, xanaa déggoo ba mu wax moom la doon gaaruwaale, gisoo nam doon xoolee, gisoo nam doon waxee, yàq rek, yàq rek. Dafa am ñoo xam ne lay dundal seen jëmm yi, di dundal seen rooxu yi, di dundal seen xol yi, mooy diggante bu yàqu rek. Ñi cay wax di ca jëf maanaam lu mu gën a yàqoo, bëgg a soppi diggante ñaar ña ak géej, nëxal ko jën ya bëri nga cay dund rek. Loola moo bëri tey. Waaye tey dëkk boo ca dem ñu ne fii taalibe diw lañ, fexe nañ ba wut président daayira, lislaam dafa leen ko wax. Ñoo seet ne mënuñoo ñàkka demandoor di siyaara ji mbaa màggale ji mbaa gàmmu ji, nañ sos ab daayira. Daayira bi mënta ñàkk ak njiit, diw doy nañu, nañ ko def muy suñu njiit. Tey nag buñ fexe woon ba dëkk ba yëpp ñi tànn sélectionné ña fa gën a baax, gën faa jub, gën faa ragal Yàlla, lu ñu ñaan ñi nangul leen ko, ñi tànn leen lu fa yàqu ñu koy defar, jàmmu xam. Yàqu gu bëri na de, li ko gën a yàq lépp, lu ko gën a bëri mooy ñàkk ñuy defare. Ñii defare ñoo néew ci ji jamono. Suñ mag ñi nag liñ ñu rawee woon, mosu ñoo dégg lu ñaaw, mosu ñoo dégg lu ñaaw. Fuñ mos a xalaatee lu ñaaw wala ñi xelmentu ko yaakaar ko rek, sol nañ seen dàll defare, dem defare ko ba mu jub, lépp tegu xat ci yoon. Cheikh na Ahmad Tidiane dafay wax ne loolu mooy rolu muqaddam. Muqaddam bu nekk sa rôle ci dëkk, del jubale nit ña fa juboohut, del dendale ña fa soree, del taqale la fa teqalikoo, del defar la fa yàqu. Kon lii ma wax daal, muqaddam bu matee muqaddam piir rolom la, mën na koo sas boppam te xam ne tariqa bi sas na ko ko, sharia tamit sas na ko ko, te loolu lu am solo la. Kon loola mooy ci laa waxoon ci wàllu jaraaf. Kon noonu mu amee ci defare gi, jaraaf mënoon na caa génn, dëkk bu ne wut seen jaraaf yi bopp. Weer bu asaka jotee rek ñu dem dajale asaka ya, ñu toog nag def waxtaan, fekk xam nañ lay problème mu dëkk ba, diw dee ku néew doole la, ku ko dimbale woon ko jox ko ci 100 000 dana mën a miire këram ga de. Diw de ku ko dimbale woon jox ko ci 1 million ci asaka ji dana ko mën a dimbale de, mu mën a sarsi xat bitigam ba de. Ñu sepp ko par problème par problème. Diw de amul doole, xam naa doomam ku ko ci dimbale woon jox ko avance 300 000, bu demee Dakar liggéeyi, bu demee ne dana indiwaat asaka de. Kuñ lay jox asaka ne la lii asaka la, dañ la koo lebal, da ngaa war a góorgóorlu fay ko. Waxuñ lebal ak nangam pour lii, l'islam bu la koy jox lebal la. Lebal gi mooy dafa bëgg ñu jox la lu xam doole, nga jaaree ca mën a xam doole, fekk ku néew doole nga mën ko caa dimbale, mooy lebal ga rek. Loolu laa ca namu, waaye namu ma ci bor buñ lay topp. Su ko defee kon wax métti na, waaye dégg moom bu dégg xamee rek mu yomb. Su ko defee nag kon ma ngoog, buñ ko doon defee noonu, dëkk bu nekk organiser ko seen bopp rek jàmm xam. Waaye li tardé l'islam bi yépp ci dëkk yi, dëkk yépp dañu foog ne daal lañ war a def mooy fexe former commission daal ba tabax jumaa rek. Moom daal bu jumaa ji xasee taxaw moom dëkk bi moom léppam pare na. Dëkk bi taxaw na daa, maanaam jumaa ji taxaw na, daara ji taxawul. Bu ëllëgee koy taxawee jumaa ji. Waaye nañu góorgóorloo woon buñ ne woon tabax nañ dëkk bu ne góorgóorlu tabax jumaa. Bañ tabaxee jumaa ji, ñi fexe boolewaat seen tool, seen doole, boolewaat seen wërsëg, tabax fa lu mat ñeenti néeg, ñi terrasse ko mbaa ñu seng ko, miire ko ba mu wër mu mat 50 mètre yaatuwaay ak gudd ñaay, ñu def fa ay toilette. Ne nag nañ ut jàngalekat, ñun dëkk bi ay baykat lañ, amuñ doole. Nañ fexe kenn ku ci nekk bët bu set nga génne 300, weer wu dee kon 300.
Bu bëree ba bëri 400. Su ko defee léegi ñu wut ñoo xam ne ñooy fayeeku loola, ñu wut jàngalekat yu man tajwid am maxaarij. Su ko defee ñu indi leen fii ñu jàngal suñ doom yi, amatul dem fenn. Su ko defee di leen jàngal, di leen yar. Daara ja nekk ci buntu jàkka ja nañ dend. Bu tusubaar jotee rek xale yëpp wéer seen alaw yi dem julli ji, jàpp ba sell, continuer waat jàngaat ba tàkkusaan, ñoom a nga leen di jàngal yëpp dem julli ji ci jàkka ja. Buñ ca nekkee timis jot ñu war a ñëw jàng guddi, jàpp julli, gexe jot ñu julli noona, fajar gi ñu teel a yeewu jàng, bu ñu salaatu xayru mina nawmi ñu jàpp pare nañu dem ca jàkka ja. Kon jàkka yëpp fees, xale yëpp jaaree ci miin jàkka. Bëri nañu jàkka waaye taamuwuñ julli ji jàkka. Lu dëkk rëy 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 bu la fa tàkkusaan fekkee nga ruus. Boo bala ngaa dee ñu ne dëkk bi yëpp pourtant ay julli lañ, jàkka gi ne du dëgg de, billaahi du dëgg. Ñi fii ñi ma fi xam bëriwuñ de, ñi ma fi xam fii passé wul juróom-benni paa ñoo fi ñëw di julli fi saxal waxtu yi, mbaa ñaari paa mbaa ñett. Ñi si des ñëpp nekk ci yu kenn xam di wax rek, ñi topp lu may rek, ñi topp maanaam soxla yi yëpp, soxla yoo xam ne du mat mukk, defa góoma ak defaata góoma rek la. Nga nekk cay daw ba dee, ñu indi la ci buntu jàkka ji commencé di wax jullit xàqal la woon, jàkka gi ne du dëgg de, ba muy man mosu fee ñëw, ba mu tëli rek la fi door di ñëw. Mu arrière nag comme ni xar muy daan football la jeneen jëmu nekk fa, gaa yooyu tarara yi wax rek fekk nekkatuloo fa. Dafa jar a bàyyi xel caaxaan yi yëpp dañ koy def. Nit ki yaay taxawul sa bopp sa lislaam, mais lislaam bi lu ci bëri li ko tardel mooy jël mbir mi bëgg ko teg ci sëriñ yi. Sëriñ yi rek mënuñ koo doxal. Kenn ku ci nekk da ngaa war a yëg ne dama cee am rôle bu ma war a suyee. Kenn ku nekk góorgóorlu ci dëkk yi niñ góorgóorloo tabax jàkka, daara ji lañ waroon a njëkk a tabax. Al madaris qabla al masajid. Ñi wut seen doole tabax daara ju baax a baax a baax. Bu ko defee mu nekk daara internat. Comme léegi kenn pareetut sa doom di dem di yalwaani, kenn pareetut sa doom nekk ci àll bi di taxawaalu. Yow nag sa doom ji bët bu set sa kër lay añee, sa kër lay reeree, sa kër lay fanaan, waaye heure jàng yi ma ngi koy fekk ca daara ja. Loolu buñ ko defee kenn ku nekk génnee 300 jëm 400, ustaas bu nekk jàngal 30 nit, gën caa bëri 25 nit jëm 30. Boo calculé par 400 mu jox la ay 60 000 jëm 80, ngeen fay ko ko. Su ko defee bu laajee ngeen yokk ustaas yokk ko, seen xale yi ña nga seen ron 4 at la ñuy am mokkal alquran te kenn du génn sa ron bàyyi. Suñ ca bàyyee ko bu ñu leen bàyyi nañ wut ña mokkal ku mën a jàngale majalis, rafetal fànn yëpp, ñu continuer fay muy jàngale, continuer fay muy jàngale balaa xale yaa am 20 at jëm 24 at, seen charia luñ ci war a xam yëpp ñu xam ko. Bu ñuy jaay ñoo xam, bu ñuy moodu moodu ñoo xam. Waaye lii ma gis bu dakkul jàkka yi dana pare duñ xam ku ko jiite. Ni dem di jëggaani ilimaan ca yeneen i dëkk wala ñuy jëggaani ilimaan ca faneen, loola gàcce la. Nañ góorgóorlu tabax daara yi, dëkk bu ne nañ góorgóorloo am jàkka, góorgóorloo ko amee ko jumaa, buñ teg leng ya nañ fexe daara ja moo waroon a jiitu. Bu ko jumaa ja jiitoo nag nañ fexe tamit daara ja topp ca. Ñu wut ab jàngalekat rek, ñu ne kenn ku ne 300 mbaa 400, am ñu koy fayeeku. Jàngalekat yi jàngale rek la ñuy def, balaa la 5 ñi fayeeku ko ñëw fay ko. Bu añ jotee ñëpp añi seen kër bàyyi, bu reer jotee ñu dem reer yi seen kër bàyyi, bu ndékki jotee ñu ndékkee seen kër bàyyi. 8 heures fekk leen ca daara ja, midi demi jëm 1 heure ñu dem ñi di añi, tusubaar ñu ñëw julli yore seeni aliwa, tàkkusaan ñu julli ba pare wàcc dem sangu ji, timis fekk leen ca daara ja ñu julli timis, continuer jàng guddi ba gexe ñu julli, bu ñuy ñibbi door a ñibbi. Ba leen bu ñu nekk 4 heures wala jëm 5 heures kuy xeewu jëm ca jàkka ja xeexale sa doom, sa doom gi jaalee ca taamu jàkka. Dëkk yëpp jàkka yay fees, waaye jàkka yi doo si suñ daal suñ dëkk bi suñ jàkka jee dina rafet seen jàkka ji ñoo leen gën a rafet jumaa nangam ak nangam, fekk jàkka ji dund lu muy jariñ. Tax waa gi ne ma ñun de daaw suñ gerte yi feesut, ma ne ko seen jàkka yaa feesut, jàkka ju feesut yàlla du feesal seen gerte yi. Kon nañ góorgóorlu ci daara yi, former ay commission yoo xamee ne ni ñooy taxawu daara yi, ni amee commission yi borom dëkk, former commission yoo xam ne ci dëkk ña fa jubóo di ñëpp ñoo leen di jubale, ña fa yàqoo ñëpp ñoo leen di defare, sëy ya fa tas te ñu mën koo defaraat ñi dox defaraat ko. Su boobaa ñëpp nekk ci jàmm. Waaye nit ñi bala ñoo gën a mën a dund diw ak diw de dégg naa nekkatuñ, Diw ak diw de dégg naa jubóotuñ. Kenn ku ci nekk andi sa matt bugg koo def ci def ko taal ja muy gën di tàkk rek, nga cay wax ak a jëf ak lu la yóbbu safara ëllëg. Jar na bàyyi xel. Kon jaraaf man ta ñàkk. Jaraaf nag ci laa génnee woon yooyu, former commission buy jubale nit ñi, former commission ba yooye daaraay jumaa, daaraay dëkk ba, nañ ko ci bàyyi xel di ko def. Dëkk bu nekk am ci xalaat. Former tamit commission boo xamee ne nii ñooy dagale asaka yi, ña ko xeeyoo ca dëkk ba yëpp ñu jox leen ko. Waaye nga génnee sorko sorko, ma génnee, nga génnee, nga jox kale, ma jox kale, asaka fa mu la mu war a jariñ du ko jariñ. Waaye buñ dajale woon asakaay dëkk bi yëpp, seet problème mu ñu fi am dëkk bi, kenn ku ne la cay sa xàq ñu jox la ko ca, teg ko ci yoonu maandu, dëkk ba lu ñu ndóol ndóol buñ ko defee 4 at ñett dëkk ba jëm ca kanam. Dëkk bu nekk buñ formé woon niñ amee jàkk, ñu amee ko daaray alquran, ut ñu mën a jàngale di koy jàngale, dëkk yëpp danañ naataat. Ndax dëkk yi ba muy naat, nawet di am, xéewal am, wërsëg am, dëkk boo jublu yaa ngi seen duute daara ja taal ba, yaa ngi dégg aaya alquran ya ñu jàng, sa yaram daw. Su boobaa dëkk ba dafay fees tepp ak i jur, xar yaag, bëy yaag, nag yaag, bâtiment ya rafet, lépp ñëw. Waaye bëgg a wan téere Yàlla bi gannaaw, di def di jaamu Yàlla goo xam ne li ci ëpp ngis tar rek. Jàkka ju rafet joo xam ne xol ya rafetut, jàkka ju rafet joo xam ne ni moket yaa nga taaru waaye xamul nit ñu koy jullee. Fu ñuy jëm? Duñ dem fenn. Nañ delluwaat gannaaw, seetaat la mag ña nekkoon, ñu góorgóorlu ci. Kon ba ca tegu asaka, waxoon naa la ko, ko xam bor du ko génnee. Waaye loolu nag mooy asakaay kexe nga dul génnee. Waaye loo bari bari bor du la teree génne asakaay ndoxteef. Su ma ne ndoxteef, xar dugg naag, bëy ak gëléem ak nag. Loo bari bari bor du la teree génne asakaay mbayteef. Su ma ne mbayteef, li ngay bay xeeti asaka war ca, ndax yooya ñaar fuqaraa yu masaakin gis nañ ko, seen xela nga ca. Xaalis bi nag yaa ngi ko denc, kenn gisul ko, koo ko waxut xamu ko. Moo tax kon yooya kenn du ko teree génnee asaka. Kon asaka ngoog ak la ca war, wax naa la nisaab ya, wax naa la tabaarakallaahu la ca aju ca ngore ga, wax naa la yeneen ya ca aju. Mu des nag xale, ndax xale dañu génne asaka? Aha kay, boo demee ci imaamu Malik dafa ne xale bu amee alal wala ñi amal ko alal bàyyee ko ko, que méngoo alal ja na ko génneel asaka ja. Moo tax yonent bi daan wax ci hadis ne bu leen bàyyi asaka yi muy lekk seen xalali jirim yi, nañ ci yaxantu alal jay yokku, ka ca yaxantu mën caa am dara. Waaye boo fi bàyyee alal rek, waa ji doon na ko ci bàyyam 10 million la nga bàyyi ci banque bi, xat mu jot mu génnee ca 5 million bu ne 5000, bu yàggee tamit alal ja day mujj jeex. Waaye su ma jëlee alal ja di ca yaxantu, alal ja di yokku, ma cay génnee asaka di ca am dara, xale ba tamit di ca am dara, ñu def lu mel ni xiraat. Su boobaa loola tamit lu ama am solo la, dana tax maanaam asaka ja gën faa mën a nekk ca da ca war a nekk. Kon nag asaka jàngoog nañ ciy bàyyi xel di ko génnee ca noona. Waxoon naa la nisaab ya ca wurus waag xaalis baag yeneen ya ca aju. Léegi nag yeneen yi ci des rek mooy xeet yi. Xeet yi waxoon naa la ko ne la buy ci wàllu kexe mooy wurus ak xaalis la, kooka moom jeex na, ñëpp a ci dëppoo. Buy ci wàllu ndoxteef yi, xar ak bëy ak gëléem ak nag, ñëpp a ci dëppoo, amul problème. Buy ci wàllu meññant yi nag fala coow la nekkee ak werante wa. Su ci meññant yi daal, boo jëlee ku mel ni imaamu Malik, dafa am xeet yu mu tudd yoo xamee ne ni dañ caa war a génne asaka, am xeet yoo xam ne boolewut ko ca. Ba muy lim moom dafa ne lépp loo xamee ne nii mën nañ koo dundee te man koo denc, suñ ko mënta denc duñ ca génnee asaka, suñ ko mënee denc te mënuñ koo dundee duñ ca génnee asaka. Ndax moom min googu ma wax la, da koo def muy minam tabwaid. Imaamu Abi Hanifa def ko muy minam istigraqiya.
Moo tax soo demee ci ku mel ni Malik, ci yi nga xam ne dañ koy bay di ca war a génnee asaka, dafa ne nañ génnee asaka ci dugub. Dugub nag su ma la ko waxee yow mi may déglu dëkk ci Sénégal, suuna dugg na, saaño dugg na, basi bi dugg na, ceeb bi dugg na, mboq mi tamit dugg na, yëpp dañ koy génnee asaka, ñëpp ci dëppoo. Ak ñaareel bi lu mel ni tàndarma, bu mel tàndarma dañ ci génnee asaka su matee 6 barigo. Lu mel ni inab muy raisin bi dañ ciy génnee asaka, moom tamit dañ ciy génnee asaka. Lu mel ni simsim muy bene bi, yooya tamit dañ cay génnee asaka. Yooyu daal lañ koy tàppee di ko lim ci xeet yi, waaye xeet yi ma la limal yooyu moo yi gën a am ci suñu réew mi, muy ceeb beeg suna seeg saaño seeg mboq meeg bene beeg yu mel noona. Léegi nag mu des lu mel ni gerte. Imaamu Malik jamono jamuy lim xeet yañ war a génnee asaka boolewut ci woon gerte, ndax moom Madinatul Munawwara la nekkoon, te Madinatul Munawwara gerte amut fa woon, te yoogee jamono sa gerte amutoon. Gannaaw si gi nag ba mu demee ba mat 300 at jëm ñeent, ci la gerte njëkk a feeñee ca Amérique. Waaye gerte googa dafay am peer comme garabu acacia ye garabu mango yi, muy meññ di ami doom ca kaw, waaye du wutoon gerte gu ñuy denc ci muy ëmb doom ya. Yàlla dogal nag bi gerte googu moo fi amoon, ba mu amee boroom xam-xamu ngir mi dajee, ñii ne dañ ko war a génnee asaka ndax am na dëwlin, ñi boole ko ca xeet ya am dëwlin, ndax lu mel ni simsim ak bene beeg leen ci raisin yeeg yooyu yëpp dafa amoon dëwlin, ba taxoon ñi génnee ko, ñi mënoon ko, ñi ko doon génnee asaka. Kon gerte tamit am na dëwlin, nañ ko génnee asaka, xéegal ko ca yooya noona. Ba mu génnee bees booba ñooñu loolu lañ waxoon. Xeet wi nag ngir mi def ñaari xaaj, ñi ne ah kay nañ ko ci yéegal, ñi ne déedéet kenn du ko ci yéegal. Coow la nekk ca ak werante wa, waaye werante yépp nag werante ci xam-xam rek, kenn ku ne jàpp nga ne li nga wax mën naa nekk dëgg, waaye mën naa nekk njuumte, nga xam ne kenn du ca contre sa morom. Loola moo dem di dem bañ demee ba ci ay 1800 yooyu gerte door a feeñ ci suñu réew mi fii. Booba nag muy gerte gi ñuy bay nii mu ami doom ëmb ko mu nekk ca suufam, loola moom ci suñu réew yi la njëkk a feeñee. Ba mu feeñee nag fekk fi suñ mag ñi tabaarakallaahu ñu nekk ay boromi xam-xam yoo xam ne luñ wax ci diina ji rek ñi bàyyi ko ci. Fekk fi mag mu mel ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, fekk fi mag mu mel ni Seydil Hadji Malick, fekk fi mag mu mel ni Seydil Hadji Abdoulaye Niass. Bi loolu amee nag kenn ku ne ci ñoom ci sa gis-gis dañ ko war a génneem, duñ ko war a génneeg, nuñ koy génneeg yooyu yëpp kenn ku ci nekk def ci sa fatwa. Ku mel ni Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmad Bamba ne duñ ko génnee ndax mënuñ koo dundee, ñaareel bi tamit rënd rekk la man. Ku mel ni Mawlaay Alxaaji Abdoulaye Niass tamit jàpp ne waruñ koo génnee asaka, ba taalif na ca téere sax boo xam ne ci wàllu ñàkk a génnee asakaay gerte la. Ku mel ni Seydil Hadji Malick wax ci téereem ba la ñuy tuddee Kifaayatu Raaxibiina ne dañ ko war a génnee asaka, nañ ko génnee asaka ngir bàyyi xel fuqaraawu yi ak masaakin yi, ndax nag lii mooy li ëpp ci lu ñuy bay ci réew mi, te nag asaka dañ cee war a bàyyi xel néew ju doole ya, kon nañ ko génnee asaka.
Ne daal lool lañ war a def. Def na ko ci téeréem boobu ci Kifaayatu Raaxibiina. Su ko defee nag booba sax mag ñi ngi daan jokkoo ku mel ni Sukayru ju Seydunaa Sukayruj moom ci boppam dafa njëkkoon, dafa jàppoon dañ ko war a génnee asaka. Loolu Sukayru njëkk a jàpp, loolu la jàppoon. Léegi nag maam Khalifa Niass defal ko ci benn mu laaxasa, wax ko gerteeg nam demeek la ca aju lépp. Ba mu ko xoolee moom Sukayru ju ne duñ ca génnee asaka. Xalifa ne ko duñ ko génnee asaka lépp tamit man gisee wu ma noona. Li ma gis mooy ku yore gerte daal su fekkee ne da nga koo segal, yaa ko yore woon ba xas segal ko, kon da ngay génnee asaka ca dawlin ga. Soo ko jaayee tamit dawlin ga noonu da ngay génnee ca xaalis ba asaka. Sukayru ju nag arrièreaat ca lam njëkkoon a wax ne maa waxoon ne duñ ko génnee asaka carrément ci léppam, waaye Xaaji Muhammad Khalifa bi ma ci defalee benn mu laaxasa tax na dëppaat naa ba ne dañ ca génnee asaka bu fekkee segal nañ ko. Loola boo demee ci benn téere boo xam ne mi ngi ko tuddee maanaam taajul ru'uus bi tafassuxi fi nawaaxi suus lil alaamati qaadi Seydi Ahmad ibn Alxaaji Iyaasi Sukayriju, dana ca def loola. Boo demee téere booba, téere bu ama am solo la, defal na ca tarjumaan Seydil Haaji Malik, tudd xam-xamam bu bëri bi ko Yàlla jox ak mayam nga. Defal na ca tarjuma tamit tabaarakallaahu Alxaaji Abdallahi Ñas ak kàngaam yu bëree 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 bëri ci tariqa bi ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew. Léegi Sukayru ji nag ca way wa sax ma ngay wax ne arrière gi ma arrière waxoon ne duñ ko génnee, gannaaw si gi man dañ ko génnee ca dawlin ga, duwul njuumte. Ndax njuumte piir mooy sax ci njuumte, mooy njuumte tuur piir mooy juum wax loo xam ne yow da nga caa taxaw noona rek. Waaye wax dara ba pare gis ne li ma wax lii a gën a jub nga dëppaat ca. Sukayru ju nee na loolu duwul njuumte. Moom tamit mu arrière waxaat ca loola bi ko ci maam Khalifa Niass defalee benn mu laaxasa. Arrière googa sax moom lay wax noonu bañ ko ba ko Khalifa yónnee way ci wàllu gerte. Sukayru ju mooy way mu ne wal xukkumu fii gerte la da suudaani wa yel kawkawul maaruufu fi awtaani qad kuntu qabla al yawmi qultu bi gayrihi bi ifaadati al xurraafi an burhaani wal yawma arji'u li sawaabi wal yawma arji'u li sawaabi fa ziituhu fiiha zakatu wa zaaka an iqaani fiihi iqtiyaatun wa huwa mudaqarun lahum wa alayhi fa shartaani mawjudaani la shakka indi fi wujubi zakatihi min ba'di ma lii qad bada shartaani. Amma fi rujuuci li nahji xaqin min qata maa fi rujuuci li nahji xaqin min qata inna alqata la muayyadul burhaani la muayyadul butlaani wa bi misli hadha alqawli qaala muhibbuna anyaasu ma qawmin min albidaani anyaasu min albidaani mu ne akrim bihi min kawlaqiyin aalimin mutabaxirin fi lilmi fi sudaani nicma alxalifatu fi tariqati cheikhina anna wa amman qablu min ayaani qad faaqa fi ilmi alshariati walxaqiqati gayruhu bilxaqi lal buhtaani wa ana ubajjiluhu wa ashkuruhu wa ashkuru kulla ixwatihi sawil irfaani minhum abu isxaaqa ibrahimu man qad askantuhu qalbi mada axyaani walaw annahu min shiddati alxubbi alladi lii fihim qad kaada an yansaani. Lii la Sukayru ju wax biñ ko laajee ci asakaay gerte, mu ne wal xukumu àtte fii gerte, da koo indi ci olofal biñ xam la daa suudaane ca nit ñu ñuul ña.
Te wahiya moom alkawkaw mooy kaw-kaw ya, parce que kaw-kaw yi ñooy bay gerte. Mu ne almaarufu mooy biñ xam fii awtaani ci suñ dëkk yi, ni ñuy bayee gerte lañ koy bayee ca Maroc. Mu ne xukumul musakka min zawaati zayti, dafay bokk ci la ñuy asakaal ndax dafa bokk ci borom diw yi. Wa huwa zakatuhu minha la dal ayaani, génnee ca asaka ndax dafa bokk ci borom diw yi, loola mooy li borom xam-xam yi wax. Lii la Sukayri ji waxoon. Mu ne qad kuntu qabla al yawmi qultu bi xayrihi, njëkk may wax lii nag damaa waxoon ne kenn du ca génnee asaka, loolu laa njëkkoon a wax. Bi ifaadatil xurraasi an burhaani, li tax ma wax lii tamit boroom ña koy bay dañ ma cee xamal xam-xam boo xam ne xamuma ko ci woon, moo tax ma dëppaat ne dañ ca génnee asaka. Ñu ne ko lu tax nag? Mu ne wal yawma arji'u lis sawaabi fa zituhu fiha zakatu wa zaka aynu an iqaabi. Mu ne tey nag danaa arriéraat, damaa waxoon duñ ca génnee asaka, waaye tey damay delluwaat dañuy génnee asaka ca dawlin ga, ndax kat loola moom moo ca war, dafa bokk ci borom diw yi. Ñu ne ko lu tax waaye jëmmu ja nag mooy asaka kat dañ ko war a génne ci lu ñuy dundee, mën koo denc. Moom gerte nag mënuñ koo denc, buñ ko mënee denc mënuñ koo dundee, ñaari sarta yi. Ba mu paree nag, ba mu waxee loolu nag, mu ne ki ma ci yee nag ba xamal ma ci lii mooy suñu mbokk ma xalifa alxaaji Muhammad mi may wax akrim bihi min kawlaqiin alimin mutabahirin. Lii demal ci téere bu ñu tuddee boobu ma tuddal la sànq, Seydina Sukayri ju taalif ko, lii la ca wax. Pour nag defal la xulaasa bi rek, imaamu Malik tuddut ko woon ndax amutoon sa jamonoom. Yeneen boroom xam-xam yi ñëw gannaawam ñu ci bëri tudduñ gerte gi, ndax 1800 lay ñëw ci suñu réew yi daanaka. Ba mu ñëwee tamit kenn ku ci nekk sa xam-xam lam la ca may wax nga ko. Nit nag saa yu defee ijtihaad rek yàlla fay ko, bu jubalee ñaar, bu fekkee tamit njuumte la ñaar am benn. Su boobaa nag la ci am solo, suñ mag ñu baax ñii di maami leer, kenn ku ne wax nga ci sa gisin. Yow nag soo ne man damaa bokk ca ñay topp ne dañ ko war a génnee asaka, aha kay def nga lu baax, sa wax ji teg nga ko ci waxinu borom xam-xam, sa jëf gi teg nga ko ci waxinu jëfinu borom xam-xam, ñu ragal yàlla, ñu sell, ñu maandu, ñu am cër ci yàlla. Waaye li ma lay ñaan rek nag, soo génnee sa gerte gi asaka, téel sa làmmiñ bi, parce que asakaay gerte lañ la génneloo, mais kenn génnewu la asakaay làmmiñ. Soo ne ah man nag duma ko génnee asaka, ndax asaka luñ mën a denc mën koo dundee, gerte gi mënuñ koo, buñ ko mënee denc mënuñ koo dundee, su ma ko segaloon nag danaa génnee asaka ca diwlin ga. Ah kay li nga wax teg nga ko fu wér ci borom xam-xam, nitu yàlla, boroomi cër ñu yàlla may. Su boobaa tamit maa ngi lay ñaan comme téye nga sa gerte gi ngir yàlla, téyel sa làmmiñ wi. Waaye nag bëgg a téye sa gerte gi, bëgg a joxe sa làmmiñ wi asaka, dafay indi fitna, day yàq. Moo tax mu laaxasa boobu daal laa ci gis. Boroomi xam-xam ya ca wax yëpp ay boroomi xam-xam lañ, ñu ragal yàlla lañ, boroomi cër lañ. Koo ca nangul tegu nga ci yoon, waaye koo ca nangul bu tax nga jël sa làmmiñ wi di ko ca tofal. Asakaay gerte lañ ñu génn la, mais asakaay làmmiñ kenn waxuñu ko. Soo ne tamit génnewuma asakaay gerte dama koy téye, téyel sa gerte, téye sa làmmiñ wi, waaye buñ ca wuutee. Waaye nag koo ca jéem a parparloo ne ah sama sëriñ bi moo wax lii, moo wax dëgg, moom laa ànd ak, bëgg a contre ka ca des yàqu. Amul werante. Góori yàlla yi seen jëmm yu tooke lañ, koo ci laal alku, koo ci parparloo ñoom ñëpp ñu bokk gedd la. Maam Alaaji Maalik, Alaaji Abdoulaye Niass booleel téye ñëpp, waaye bon damay téye kii bàyyi kële, bëgg a xas kële, ñoom ñaar ñëpp ñu gedd la nga torox. Ñoom ñaar ñëpp borom cër yàlla lañ. Ñoom ñaar ñëpp ñoo yëkkati tariqa tijaan, ñoo ko sagal, ñoo ko tasaare fii ci Afrique sowu jant, liggéey ci liggéey bu amut morom, liggéey ci sariya liggéey bu amul morom, taalif fi ay téere, bàyyi fi ay doom, muqaddamal fi ay nit ñoo xam ne nii fu diina ji yegg ñoo ko fa yeggale. Demeet nga jël Sëriñ Tuubaa ak wilaayaam gaag xam-xamam baag tabaarakallaahu, loola lépp nangul te téye sa làmmiñ wi maandu, bañ a dugg ci seeni détails yi ñi ci mbedd mi di wax di yàq, di jéem a yëkkateeg loolu lépp yàqul rek lay jur. Kon wuutee yàqu dara, wuutee buy taxal fitna rek mooy yàq. Wuutee buy taxal fitna nag kuy parparloo koy def. L'islam bañut par, mais lim bañ mooy parparloo. Li ma wax la, li sama sëriñ bi wax la, yaa ngi parparloo, da ngay yàqule. Yonentu bi nekk na fi ay saxaabaam di wuutee, sallallahu alayhi wa sallam nekk na fi.
Benn waay dem fase soxna sa dellul sa kër baay ba jamono. Ne li ma wax moom buy fase ban fase lay taxawee, dem ci Aboubacar mu ne ko 40 at, mu dem ci Seydina Omar mu ne ko abadan, mu dem ci Seydina Ousmane mu ne ko déwén, mu dem ci Seydina Ali mu ne ko léegi. Waa ji sol daal lam dem ci yonantu bi wax ko li ko ñuy wax, yonantu bi xoolu leen. Yonantu bi ne ko waaw Aboubacar loo ko wax? Mu ne ko 40 at, foo ko teg? Alquran. Alquran wax ne hal ataa alal insaan hiinun mina dahri, hiinun jooju 40 lay tekki, hal bi maanaa xat la. Mu ne ko wax nga dëgg. Yow Omar loo ko wax? Mu ne ko abadan, dootu ko mën a jëlati fii ci àdduna. Xalaaxira nag wóorul ma, foo ko teg? Alquran. Alquran wax tamattau ilaa hiinin, ilaa hiinin ay ilaa abadin, moo tax mu ne ko abadan. Ne ko wax nga dëgg. Mu ne ko Ousmane yow loo ko wax? Mu ne ko déwén, waaye ren manta ne. Foo ko teg? Nga ne alquran a wax ne tooli aljana ya xat mu jot day meññ, tuuti ukulaha kulla hiinin, muy garab ya fa ne ay kulla hiinin kulla sanatin, moo tax mu ne ko déwén. Yow Seydina Ali loo ko wax? Mu ne ko léegi, bu yàkkamtee léegi, bu yàkkamtee nu bàyyi ba suba ba ngoon, comme suba gi jeexagul. Foo ko teg? Mu ne alquran wax ne fa subhanallahi xiina tumsuuna wa xiina tusbihuuna. Yonent bi ne gees waa ji, ne gees ñeenti saxaabaam yi, ne ko ashaabi kan nujuumi bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Yow nag léegi ñeenti ñi koo ciy roy? Mu ne Aboubacar mënu ma koo xaar 40 at, balaa booba ma dee mbaa soxna si màgget. Omar moom abadan abadan kenn xamul fu mu xem. Ousmane ne déwén déwén feeg déwén lu ne xaj na fi. Man daal maa ngi ak Aliyu. Li nga waxoon ne anna madinatul ilmi wa Aliyu baabuhaa dëgg la pire, maay Aliyu su ma fi jógee ko jël sama soxna si. Seyduna imaamu Malik moo jàngal na imaamu Shafii, jàngal Abu Hanifa. Ñu ngi nii tey wuteeg moom ci maslaay asaka yañ war a génne, lu mu ca yàq dara. Shafii moo jàngal imaam Ahmad. Imaam Ahmad ñaata masala la wuteeg Shafii ci ay furo, kenn dafa xam ni mu toll. Kon dama ne furo wuutee ca yàqu dara, la bon mooy parparloo, la bon mooy xàcc ci jëmee fii ak nangam. La ma la ca wax kon mu nga kenn ku ñu boo ci bëgg la ci gën a leer nga dem gëstu ji ko. Te asakaangoo ba gerte ñëwee fii suñu réew mi, borom xam-xam yu mag yi ñu fi fekk xuutee nañ ci génnee ga ak ñàkk a génnee ga. Boo demee Maam Alaaji Malik la ko xam-xamam bu yaatu ba ak leer ga ak may wax na ko ca Kifaayatu Raaxibiina, di téere bu ama am solo. Maam Alaaji Abdoulaye Niass la ko xam-xamam may ca leer ga ak yaatu ga wax na ko ci téere, def ko téere boo xam ne téere asaka la. Seydunaa Sukayri miñ jamono xanteeg la ko xam-xamam may ca yaatu ga wax na ko ci demeet. Su ko defee nag léegi loo ca jëfandikoo ci lii teg nga ko ci jëfandikoo borom xam-xam. La ca xam nag solo mooy na nga maandu, na nga téye sa làmmiñ wi, bu ca nekk di wax di parparloo ak nangam ak nangam, loo ko def rek indi ak yàq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Moo wax ne man aada lii waliyan faqad azantuhu bil harb. Te suñu gaay yi buñ dul waliyu yàlla, yàlla xamul waliyu. Moom la maam Xalifa Ñas waxoon góor ga Ibnu Mayaba ba mu fi nekkee di contre Cheikh naan du waliyu yàlla, Cheikh na Tijaan du waliyu, bu doon waliyu du ko mën a weddeeg yu kenn xamut. Maam Xalifa ne ko wilayatu cheikhina Tijaanil afdali in lam takun fa laysa lillahi wali. Cheikh na Tijaan daal bu dul waliyu yàlla, yàlla xamul waliyu. Waaye Alxaaji Abdoulaye Niass ak maam Alaaji Maalik ak maam Serigne Touba buñ dul waliyu, yàlla xamul waliyu. Loola lu wër a wér la. Su boobaa nag yow seen atta ya boo ca jàpp jëfandikoo ko rek da nga jub, teg nga ko ci njub, teg nga ko ci xam-xam, teg nga ko ci ragal yàlla, waaye xem ca nag, waaye bul contre leneen la ca des. Moo tax Seyduna Sukayri ni mu bàkkee Alxaaji Abdoulaye Niass ci téeréem boobu ma wax la, bàkkee ko njabootam gu tedd gi, noonu la bàkkee Seydil Xaaji Malik tabaarakallaahu tamit ci téere boobu. Maa nga naan Alxaaji Malik Ibnu Usmaan Rida si fa huwa maahu lada sana siyaani wa banuuhu anfuruhum bi ayni inayatin wa shamaltuhum bi rida rida nuuraani wa huna tazakkartu alladi qad qultu fi xartaali mimma qultu fi awzaani. Loola kon mi ngi koy wax naan Seydil Haaji Malik mi doomu Maamu Usmaan Si moom daal ànd naag moom tagg woo xam ne wu rafet a rafet la, wu kawe kawe la, wu màgg màgg la ci xam-xam. Waaye moom ak doomam ya man Sukayri ju maa ngi leen di xool bëtëb jagleel. Làmbale naa leen ñoom ñépp làmbaayal ngërmande goo xam ne leer ak yàlla la. Ndax nag xeyoon nañ ko ci seen xam-xam ak seen ak mbaax ak ci seen ak jub ak seen ak ragal yàlla. Kon nag asakaangoog ak li ci xaju wax naa la ko. Li ci des rek nag dama lay waxal niñ koy génnee. Ci liñ koy génnee wax naa la ko. Léegi li ci des nag ma wax la niñ koy génnee. Asaka boo demee ba koy génnee la ca jiitu na ànd ak yéene gu sell gu sell ci sa xol. Nga yëg ne lii santaaneef yàlla la bu ma sant, nga def ko fekk bi nga koy def sa xel maa ngi dal, nga ànd caag ragal yàlla jublu ci wëyal santaaneem bile. Ba nga demee ba koy génnee nag, muy ca nag waag wala xarmaag wala xaalis baag wala sax wurus wa, kan koy jox bu la neexee nga leeralal ko ne ko lii asaka la, nga xam ne boole nga yéene ak wax. Su la neexee tamit nga doyloo yéene ja rek, teewlu ko ci sa xol jox ko ko te doo ko leeral ne ko lii asaka la. Loolu bu mënee ne moo gën, moo gën ngir ñaar, moo gën ndax doo damm moralam. Doomu aadama dafa fonk boppam, ku sañoon bokk ca ñay joxe, kenn bëggut a bokk ci ñañuy jox. Te nit ki nag boo ko joxee ne ko lii asaka la, mën naa dem, rawatina bu nekkee koo xam ne sax am na waaye lam am da koo doyut. Mën na faa nekk sax ne man ndekki ku xeebu laa, ku ñàkk laa, ba ñu ngi may jox asaka, mu yëg ko ci xolam même bu ko waxut, damm nga moralam. Muy koo xam ne nag moom balaa asaka jaa jot mu ne bu ma fàtte ci asaka ji, kooku boo ko ne ko asaka jaa ngi nii moom du ko def muy dara. Waaye ku mel na le bokkut ak ku mel nii. Ñaareel bi tamit boo ko ko joxee yéene ko ci sa xol donte leeraluloo ko ko, da nga mukki ci yenn tagg yi. Ndax boo ne ko asaka jaa ngi nii, lii asaka la, 500 000, mu konte ko, nekk fa di la ñaanal, di la sant, di la gërëm, te yow yaa ko waroon a ñaanal, ndax lii xalalam la. Ba mujj nag yow nga yëg ci sa bopp commencé ci ak tiitaru, mu mujj yàqu. Moo tax daal yéene kenn du ca ngistal. Nit ki mën naa ngistal ci jëfam, nit ki mën naa ngistal ci waxam, waaye yéene kenn mënu cee ngistal. Moo tax daal soo ko manee ngir daw tagg ya, soo ko manee ngir daw damu moraalu waa ji, su boobaa daal la gën nga jox ko ko noona. Sa jox gi tamit boo ko mënee wakiil sax nit koo xam ne ku jub ku ragal yàlla la, soo ko joxee ne ko joxeel ma dana yegg, nga yëkkati ko joxeel ko ko mu dem joxe ko fa mu war a yeggee. Waaye nag jox ko koo xam ne lantinoor la de. Lantinoor nag amul droit téye dawlin. Soo ko dugalee ci butéel bi rek lu cay dawlin rek mu dugalaat ko ci biiram. Waaye boo koy jox bu ko jox ku yore jikkooy suuf. Suuf nag moom loo ko sotti bala koo heggale ci kenn jariñ ci moom ci boppam. Loo ko jox ci ndox rek mën na koo dékku. Foo boo tuuree dawlin tamit bala ngaa seet moom niin na fanee nag fam tuuru la njëkk a niin. Bu ko jox ko yore jikkooy suuf. Maa ngi lay ñaan boo koy jox, jox ko ku yore jikkooy lantinoor, nga xam ne amul droit téye dawlin. Kon joxe gaa ngoog ca yéene ga. Sooy joxe nag asaka mën nañ koo gaawee. Boo demee ku mel ni génnee asaka gannaaw njëkk at ma di jot, ku mel ni imaamu Shaafi yu, Ahmad, Abu Hanifa, imaamu Zuhri yu ak Hasan nañ dagan na. Ñoom sax liñ wax Malik d'accord ci ñoom, ñu ne ñii mën ngaa génnee asaka dawal ko lu jiitu. Yaa ngi war a génnee asakaay déwén, mën nga génnee ko léegi, wala nga génnee asaka ji lu man 3 at ba 2 at. Ñoom loolu lañ wax, waaye ñoom wéet nañ ca, Malik d'accord ci.
Malik daal booy gaawee na fekk ay fan yaa ngi doon joxe asaka ci ndeeteel weer wi, weer wi teru na, man nga koo joxe. Wala sax ci weer wi di ñëw nga war a joxe asaka, yaa ngi ci weer wi waaye duggagoo ca wale, jege si na, ndax lu jege weer rek jege na, maa qaaraba shay'un yu'taa hukmuhu, su boobaa nga ne naa ko joxe. Su boobaa nag kaa bi koy waral nag mooy ña nga war a jox asaka, da nga gis ñoo xam ne dañoo am soxla soo xam ne dafa nekkati na jonn, lu nekkati na jonn, lu nekkati na jonn moo koy faj. Nga ne kat asaka ji ma war a génnee nekk na 20 million, su ma ko naree xaar booba te ñii kat lii mënta xaar, maa ngi ko waroon a génnee weer wala maa ngi ci weer wi, nga compter ko jox leen ko, ñoom ñi mën cee faj seen soxla léegi. Fekk yaa ngi ci weer wi, fekk weer wee nga waroon a génnee mën na. Waaye nag rawatina kaa bu mel nii bu taxawee, nga taxawee ko noonu ci xaalis, ci asakaay xaalis muy kexe wala wurus. Asakaay kexe, su ma ne kexe rek wurus ak xaalis dugg nañ. Su ko defee lu mel noona mën na sababu nag wuutee, mën nañ koo gaaweek dañ koo war a yéexeek ba ñëlee wax ne moom ñaari xat ak xat ak loola. Seen sababu wuutee ci asaka ji mooy ndax asaka xàq yàlla la comme mboolem jaamu yàlla yi, wala xaqi fuqaraaw yi ak masaakin yi la. Ndax dafa nekk di xaq yàlla, ña wax ne xaq yàlla la comme ni julli nekkee xaq yàlla, xoor nexe ko xaq, ñoom ñoo ne kon comme xaq yàlla la comme julli nekk xaq yàlla comme xoor, doo ko gaawe, da ngay bàyyi ba fa la yàlla tegee xaq ja nga doo ko joxe. Ndax woor nag soo ko xiyaasee ne comme xaq yàlla la, fekk jotagut doo ko mën a def. Ndax kon da ngay jàpp ne kat koor kat fekk weeru koor ñëwagut doo mën a xoor, xoor ak koor. Julli kat loo xir xir tusubaar jotagut, tàkkusaan mën a goo koo julleegum ndax jotaguñu. Julli ñaari tur rek la xam, salaatul ada, salaatul qada, waaye as salaatu qablal waxti xamut. Tàkkusaan na ko nangu ak gee, te ñoom jot nañ ba seen waxtu wu njëkk jotee rek lañ jot, ndax moom ak tàkkusaan ak tusubaar waxtay ni mustarikatay ni lañ, timis ak gee waxtay ni mustarikatay ni lañ, yonent bi boole na leen te benn sabab waralu ko, kon jot nañ. Kon boo jàppee ne xaq yàlla lañ, ni ko koor nexee julli nexee ko, doo ko mën a jiital, ngay xaar ba mu jot. Ki wax na nag asaka àqi fuqaraaw yi la ak masaakin yi la, kon man nga koo gaawee. Dañ ko kon mën nañ koo gaawee, ndax waa ji xàqam dafa jot na, jox ko ko, soxla na ko. Moom nag wax jooju gaawee gi moo gën a wér, ndax li gën a wér mooy xàq yi fuqaraaw yi ak masaakin yi la. Moom ak julli wuute nañ, moom ak joxe, moom ak xoor weeru koor wuute nañ. Looloo waral Ibnu Abbas wax na ne, maanaam boo demee solo Ibnu Mas'ud solo na ne anna nabi sallallahu alayhi wa sallam ta'ajjala min al abbasi sadaqatan sanatayni. Boo demee Ibnu Mas'ud solo na hadis ne yonentu bi gaawee na asaka ju Ibnu Abbas waroon a génnee lu mat ñaari xat. Imaamu Bizaar moo génnee hadis boobu. Moo tax kon boo jàppee ne xaqi fuqaraaw yi la daal mën nañ koo gaawee, rawatina nag bu desee weer ak lu mel noona. Loolu moom Malik sax d'accord na ci. Su fekkee tamit d'accord nga ne xaqi fuqaraaw yi la ak masaakin yi la, su desee xat wala bu des 6 weer, 8, lu nekkat ne jonu taxaw, imaamu Shafii yu nee na ak imaam Ahmad mën nañ koo gaawee mu dem. Lii mooy seen gis-gis. Kon mu ngoog asaka ngoog, booy joxe sellal ko nga yéene ko. Ñaareel bi bu jotee ca saasa joxe ko, bu ko yéexee. Su fekkee tamit da nga koo jiital mu gaaw njëkk mu des ay weer ak loola man na. Su ko defee nag mu des nag nuñ koy joxee. Maa ngi lay ñaan yow mi may déglu nekk ab jarga yore nag, asaka war ca nga war koo génnee. Konte nga 30 nag, yëkkatil nag nga seet ku néew doole nga jox ko ko. Bu fekkee 40 nga konte muy musinatu di aw wëll, seetal ku néew doole nga jox ko ko, ko xeeyoo ci dëkk ba rek. Jamono jii moom maa bëgg a joxe asaka, damay sol sama dàll yi mattu ko, joxe ji asaka jërutu sol dàll, ñu ko xeeyoo dañoo bëri. Saa yoo xullee sa bëri gis jàkkaarloog ñoom. Moo tax naan ku ma koy jox jërëtu ko, dafa bëri. Foo gestu gis ko xeeyoo ko asaka.
Fa nga ko liggéey ak yépp. Su boobaa nag sa nagu asaka woo maa ngi lay ñaan bul ko def muy nag wooy rend ca dëkk ba def koy saam. Soo ko defee amoo asaka, saamab yàpp nga joxe. Asaka jee nag lañ la génneloo, yow ngay joxe saamab yàpp, foo ko teg? Fanweeri nag nga am, génne nga benn, jël ko nga seet ko néew doole kenn nga jox ko ko. 40 nag nga am, am nga ko néew doole, demal nga jox ko nag wi rek mu jeex moom kenn, lu muy def moo xam. Waaye nga ne maa ngi koy rendi def ko 60 saam, kër gu ne nga dugal fa saamab yàpp, ñu naan nagu asaka wi amoo tus. Lu jar a bàyyi xel la te bëri na lool ci dëkk yi. Ñaareel bi, yow commerçant bi may déglu, sa alal jile asaka war ci, nga xaar a xaar ba jamonoy nawet, àll bi soxla nañ lool luñ dundee, nga jënd ceeb def ko ci camion, fekk yaa ngi war a génnee 20 millions mbaa 10 millions, mbaa nga jënd ko dugub mbaa mboq, yóbbu ko commencé ko tasaare, kër gu ne nga dugal fa saako ceeb ak ñi ñenn ña bokkaatee, amuloo asaka. Asakay xaalis lañ la génneeloo, kenn génneewuloo la ceeb. Joxal gaa yi seen xaalis bi, kuy jënd ceeb jënd ceeb, kuy jënd dugub jënd dugub, kuy def ab dépense def dépense, kuy xotti yére def xotti ay yéreem, kuy fay bor fay bor. Nit ki da nga koy jox la ngay génnee, moom nag lu mu cay def moo xam. Waaye defal ko ca yow la nga bëgg, wala nga defal ko ca li nga jàpp ne moom la bëgg. Ku la wax ne loolu la bëgg, même bu ko bëggoon amoo droit tamit def ko sax. Jox ko xaalisam bi rek lu ko neex def. Xaalisab jàmbur lu la ci soppandiku di fekk. Maa moom 20,000 loo cay wecceeku, maa moom 20,000 loo ma cay jëndee ceeb. Ah, sa 20,000 kat mi ngi fi woon, waaye dama la ko fa jëndal ceeb. Koo ko wax kat mu ne la jox ma sama 20,000 yi, soxlawuma ceeb bi. Kon yéen commerçant yi, bàyyi leen ceeb bi ngeen di jënd, bàyyi leen dugub bi ngeen di jënd di ko yóbbu ca àll ba te fekk mu nekkoon seen xaalisu asaka yi. Jël leen seen xaalis bi, seet ña ko xeeyoo ca dëkk ba, gannaaw bi ngeen joxee ña ko xeeyoo fa ngeen ko liggéeyee, muy Sandaga, muy marché Dior, muy marché police, muy marché Kaolack, muy marché Touba. Foo liggéeyee am na ñu fa doon liggéey amatuñ dara. Seetal ñooñu nga jox leen ca la ca ëpp. Bu fekkee ñi nekk ca àll baa gën a sonn, nga jël la gën a bëri yóbbu ko foofa. 20 millions ngay génn, jëlal 7 millions ya yóbbu ko àll ba, jëlal 13 millions yi nga séddale ko fii. Su fekkee ñoom ñëpp a xem. Su fekkee ne nag wax dëgg yàlla ñi nekk fii ñoo gën a sonn ca fële, jëlal 15 millions yëpp nga joxe ko fii, jël 5 millions ya fële. Su fekkee ñële ñoo gën a sonn, jëlal 13 millions yóbbu foofa, jël 7 millions yi bàyyi ko fii. Ndax ñi lay romb seen xel nekk ca dafa bëri. Yow moodu moodu bi may déglu sax, sa asaka ji jërul yónnee fii. Yaa nga foofa ca Italie wala ca Amérique wala ca Grèce wala ca Guinée wala ca Libye wala ca feneen. Koy liggéey ak ndoor amul këyit, koy liggéey ak ndoor wàññi nañ ko, te waa këram a ngi ko yaakaar. Bu ne awma, kenn du ko gëm. Ñu ngi ko yaakaar kay, fu ñu bu dégg mu sone, ñu ngi foo ne ma ngay joxe numéro ya. Kooka boo génnee asaka ji jërul nga koy yónnee fii, jox ko kooka, yàlla fay la. Moom tamit ni nga yónnee mu mën a yónnee. Mën naa am tamit ay cëram dafa wàññeeku, mën naa am dañ koo dàq, mën naa am dañoo nangu ay këyitam. Kooka yëkkatil asaka ja nga jox ko ko, moo gën nga di ko yónnee. Demeet kon ñooña lañ koy war a génnee. Yow commerçant bi bàyyil jënd dugub ji ak ceeb bi, yow jarga ji bàyyil rendi nag wi di ko defi saam. Yooyu yëpp kenn santut la ko, xaalisab jàmbur daal jox ko lu ko neex mu def, waaye bu ko ci defal. A demeet mu des nag yow baykat bi, yow moom jàmbaar nga lool, yaa ngi génnee dugub ja, buy ca gerte ga yaa ngi koy génnee, waaye sa problème bi mooy maa ngi lay ñaan ña ñëw di la góoble ba ngoon jot wala ba une heure jot, nga takk ay takk yëkkati ko ne bëgg koo defee wàccantal, làqoowaale ca asaka, daganut, amoo asaka. Benn takk mënoo cee wàccee ku lay góobal, wàccoo ceeg yàlla, loolu yàlla du ko nangu. Moom kay ka lay góobal ci boppam góob na ba ngoon jot, far force da nga koo war a jox dara mu yóbbu ko, jox ko takkam mu yóbbu. Bu demee nag te moom mu xeeyoo na asaka carrément, xam nga ko, nga jënaat beneen takk takk ko ne ko asaka jàngi, wala nga yéene ko sa xol rek. Waaye takkab asaka jooju sax nga ñaareele la ko, su fekkee lim la góoblee tax sa xol sedd, nga jox ko takkab wàccantal, yëkkati takkab asaka jox ko sax, amuloo asaka, ndax bu la deful toon loolu doog ko defal. Bu fekkee tamit waa gi dafa laa góoble, nga ne ah kay joxoon naa ko wàccantal, naa ko joxaat asaka, wala ah kay Man kay sax joxoon naa ko wàccantal, su ma góobee dinaa ko jox asaka, waaye wóor na la péng ne bu la góoble suutoon du bokk sa liste ba, amoo asaka, ndax lam la defal a tax nga def loola. Moo ko moom, waroo koo santaas, waroo koo santaas ngir lim la defal. Kon wàccantal yi yéen baykat yi kenn mënu leen ci asaka, waaye dee leen moytandiku wàccantal yi, dee leen moytandiku làqoo loola wàllu yooya. Asaka ji boo ko génnee yow commerçant bi wala yow baykat bi wala yow jarga ji, mën nga koo jox képp ku ko xeeyoo ba mooy ñett. Loo ko mën a joxe bàyyi bi sa waajur yi, sa baay sa yaay bu ko jox asaka, sa baay ak sa yaay buñ néewee doole ba war a lekk asaka yaa leen war a yor, leen jox ñuy lekk, di leen xottil yëre, utal leen fuñ dëkk. Sa baay ak sa yaay nag bu ñu xeeyewut asaka kon rawatina buñ ko xeeyoo xeeyootuñ ko ci yow, ndax yaa leen war a yor. Suñ ko xeeyoo waxi nopp, kon kenn du jox sa waajur asaka. Ñaareel ba, yow mi may déglu, sa doom yii nga war leen a dundal, jigéen ñaak góor ña, bu ci jox kenn asaka. Sa doom bu néewee doole bay war a lekk asaka, yaa ko war a dundal, comme yaa ngi man dara bay génnee asaka. Kon sa doom yi bu ko jox asaka, dimbale ko, sooy dimbale dimbale ko te yàlla tax. Beneen bi tamit, yow jëkkër ji may déglu, sa jabar ji bu ko jox asaka. Génnee sa asaka nag jox ko sa jabar, wala nga génnee sa asakaay dugub bi jox ko sa jabar, mbala xaalis bi jox ko sa jabar, daganut, amoo asaka. Ñett ñii rek ñoom lañ mënta jox asaka. Kenn du jox sa waajur asaka, kenn du jox say doom asaka, kenn du jox sa jabar asaka. Waaye jabar nag moom mën naa jox jëkkër ji asaka, waaye benn sarta la am. Bu la sa jabar joxee asaka, xottee ko yére nga sol, wala nga dem fayee ko bor, wala nga dem jëndee ko yàpp muy dibi joo xam ne indiwoo ko ci kër gi. Waaye boo ko defaatee dépense, jabar ja lekk ci rek baaxut, ndax asaka sarax la, sarax bëgguñ mu dellu ci ki ko joxe woon. Moo tax Omar ibn Xattaab mos naa saraxe aw fas, kam ko sarax man fas lool, fas wa romb ko rek xelam daj ca, mu bëgg koo jënd. Yonent bi ne ko laa doo ko mën a jënd, laa tabi'u, bu ko jënd mukk, li annaha sadaqatun, sarax dañuy bañ muy dellu ci ki ko joxe woon. Yonent bi ne ar-raji' fi sadaqatihi ka raji' fi qay'ihi, ku saraxee ba pare jëlaat ko, mi ngi mel ni ku lekk ba pare waccu lekkaat ko. Kon yonent bi tere ko ne ko laa tabi'u, bu ko jaay yow, wala tashtari, bu ko jënd. Waaye tamit ndax li annahu sadaqa, ar-raji' fi sadaqatihi ka raji' fi qay'ihi aw kama qaal. Kon sa jabar mën na laa jox asaka, waaye sarta ba bu ko defaat dépense rek, faye ji ko bor, xottee ji ko yëre, maye ko, wala nga dem defi ca laneen. Boo ca mënta ñàkk jënd yàpp, jëndee ko yàpp, yow kenn nga lekk ci, wala sa doom, yaag sa doom, waaye bu ci sa jabar gi lekk. Kon loolu rek mooy condition ba, bu loolu dàqoo dara nekkut ci. Kon asakaangoog ñett ñi mënuñ leen koo jox, waaye tamit ñeneen ñi ca des nag, sa doomi baay yeeg, sa doomi nijaay yeeg, sa nijaay yeeg, sa baay tax yeeg, ñëpp mën nañoo jël asaka. Waaye maa ngi lay ñaan bu ko def asakaay biir néeg, asaka joo xam ne génnul sa néegu ndey, asaka joo xam ne génnul sa néegu baay, te fa nga ko liggéeyee ñu ko gën a xeyoo fuuf sa néegu ndey, sa néegu baay ña nga fa, loolu daganut. Asaka ju génnul nii rek moo fi nekk léegi daanaka. Taxal joxal ma li sama tànta, joxal ma li sama magu baay, su ko defee ñoom ñu fonne yaa ngi leen di dimbale, te ñooñu da nga leen war a dimbale, te fekk yow li nga leen jox ñoo ko moom. Mu toog di la gërëm rek, man de waa ji daaw yónnee na ma 20,000, fekk yaa ko moom. Man kay démb kay sama doomi nangam ji yónnee na ma 5,000, fekk yaa ko moom. Sàkkal ndimbal ci say jege ñaale, seet asaka ña ko gën a xeyoo nga yëkkati ko jox leen ko. Waaye yëkkati xalal joxe ko ba pare tamit te baaxut, dara jëru ko. Asakaay biiram néeg baaxut. Ñeenteel bi, asaka ji boo koy génnee deel joxe nu xam doole, noo joxee nu gën a xam doole mu gën a baax. Yaa ngi def asaka ji daal, asakaay 20 millions nga génnee, partagé ko rek ñeenti nit, bu bëree ba bëri juróomi nit, ñii kenn ku ne am 5 millions, wala ñii am 2 millions, wala ñii am tabaarakallaahu 3 millions, nga jox ko xale yu am jom te néew doole, ñi mën caa jaaree bu déwénee 20 yooyu nga jox ko, wala 10 yi kenn ku ne génnee asaka. Ndax kan ñi néew doole ñëpp bu leen ñi xam doole ñëpp séddoo woon ñi jeex tàkk. Lii nag buntu la ci séddoo leen.
Nga fekk ku mënutoon nga asakaal ko ba man, boo lëgee moom tamit keneen manaat, keneen manaat, loola lu ama am solo la. Waaye asaka yoo xam ne da nga koo partagé 1000 francs, 2000 francs, fenn fu nekk sa asaka dugg fa, kenn ku ne balaa benn fan mu jeex toog naan ana asaka ja, ana asaka ja, loola tamit bëgguñu ko. Asaka nu mu gën a amee doole rek gën a baax, ndax li ngay joxe fa mu bàyyeekoo bu fa yàqut fa mu jëm du fa jariñ. Loo bëgg mu jariñ fa mu bàyyeekoo na fa yàq, fa mu jëm dana fa jariñ, bu loolu xamut rek du jariñ. Su ko defee kon wax naa la gaawee ga, wax naa la yéene ga ak sellal ga, wax naa la bañ a soppi ga ci di ko def ay saami yàpp ak, wax naa la wàccantal ya, xatta sax wax naa la tamit yow commerçant bi bu sa waa dëkk néewee doole, yàlla may na la wërsëg, na nga jënd camion ceeb wala dugub heure nawet nga yóbbu ko dimbalee leen ko. Bu heure asaka jotee nga seet génnee asaka ja muy xaalis ña ko xeeyoo foofa ca marché ba néew doole nga jox leen ca, bu ko ñee gënee xeeyoo nga door a yónnee la ko des foofa jox leen ko xaalis, lu ñuy def ñoom ñoo xam. Waaye bul ko jëlee ci ko defati ceeb, loola yëpp baaxut, lu jara daw la. Kon asakaangoog ci xeet ya, asakaangoog ca gaawe ga, asakaangoog tabaarakallaahu tamit ci sellal ga. Mu des nag léegi koo xam ne du ñàkk ku may déglu ne man de xamee huma woon nii asaka, te am naa ay xat yu bari yu ma génneewut asaka, maa ngi lay ñaan nga fay ko. Daaw génneewoo, daaw jéeg génneewoo, yaa ngi woon sa cantine bi, su fekkee daaw jooja xamoon nga sa xaalis nam tolloon. Daaw daal vraiment jàpp naa ne su ma defoon inventaire war naa mën a xam 20 millions diggante marchandise maak xaalis ba ca génnee te jot te sànkuma ko. Jëmal nga génne ci asakaay 20 millions, boo ko xamul nga jàppee ko lu gën a bëri rek, loo xam ne xur na day xëpp waaye du manqué, nga génnee ko ca noona. Buy daaw jégee tamit nga defee ko noona, daawaati jéeg noona, nga jaral bi ko nag tuub jéggalu yàlla ci yéexe gi nga ko yéexe. Nga seet rek som bu am doole nga ne lii daal def naa ko muy asaka yi ma faatoon yépp, maa ngi koy tuub nag di ko jéggalu yàlla ci ñàkk xam gi, ci yéexe gi, li des ci sama dund yépp dootuma dalati. Loola tamit yow mi may déglu te asaka mos laa faat te xamee woo ko woon nii, maa ngi lay ñaan nga dabaatal li paase woon ca anam yooya. Léegi nag mu des maanaam commerçant bi, ndax baykat bi moom gannaaw am na lu mat juróom benni barigo rek, lu mën a nattee moo xam fukkeel ba la. Jarga ji moom comme xam na 40 nag rek wala fanweer, buy fanweeri nag tabiixu la ak si yëkk la 2 at, buy bële 3 at, muy mu nekk maanaam ab aw wëll 40 ya. Bu fekkee ne nag fanweer la nga génne tabiixa borom 2 at ya, lu sana tey la fuqahaa yi wax. Su fekkee nag yow ay xara nga xam ne ki bëy 40 la. Su fekkee ne tamit fa la nisaab ba commencé, su fekkee xaalis la yaa ngi denc wala ngay liggéey di fayee koy denc yu mel noona, 1 million 200 la, 1 million 100 la commencé jëm ba 1 million 200. Loo ko gam-gamlee su ko defee nag boobaa 200 na juróomi dërëm, 1 million bu ne 25 000. Yow commerçant bi may déglu nag, yaa ngi yore di ambila wala nga yore sa marchandise mi. Borom xam-xam yi ñaari wax am, ñu ne xaalis bi nga tàmbalee commerce bi su fekkee moo mat nisaab, mat na 1 million 200, bu del siyaatee ngaa war a génnee asaka. Na fekk loola la nga tàmbalee yaxu xaalis ba mat nisaab. Ñu ne ah kay sax même bu fekkee xaalis ba sax yax ba matul nisaab, mais dugg nga ci buntab commerce rek ak loo mën a jaay yaa xam. Su boobaa xat mi dellu si na daal, defal inventaire xaalis bi nga xam ne jar la nga ko ca te sànkoo gut, xaalis bi nga xam ne nag moom tamit marchandise mi jaragut te nga yaakaar ne dana jar, waaye yaakaar gi tamit mooy yaa ngi xam ne xëy jaay ko rek, lu mu lambu lambu yaa ngi koy ku ne na ñaata nga ne ko ñaata. Su boobaa nga commencé ko xayma, xayma ga nag ñaari wax, ñii ne ci li nga ko jëndee woon, ñii ne ci li nga koy jaayee, lépp Xalil wax na ko. Waaye ah kay nag lu ci mën a am, boo gisee nag la nga ko jëndee woon, fuqahaa yu bari wax nañ ko, waaye ñu ne la nga koy jaayee tamit ñu bari wax nañ ko. La nga koy jaayee nag boo ko seetee moo gën, ndax ñaar moo gën, ndax su boobaa doo loru doo lore. Soo ko xaymaa ci li nga koy jaayee doo loru doo lore, te diine ji diine laa darara wala diraara la.
Su fekkee da nga koo defee nag ci xaymaay li nga ko jëndee woon, ñaara mën a xam benn: yow nga lor wala nga lore. Fan ngay loroo? Yaa ngi ko jëndee woon marchandise mi 10 000 francs, lambu na, xewi na ba léegi mënta jarati loola. 1000 francs ak 100 000 francs, 1000 francs ak 1500 ak 2000 la mën a jar. Nga bëgg koo xayma la nga ko jëndee woon, loru nga. Mais tamit yaa ngi ko jëndee woon 10 000 te mën naa jar léegi léegi 15 000 francs, nga bëgg koo génnee asakaay 10 000, su boobaa tamit lore ga. Moo tax daal boo bëggee bañ ci loru ak lore daal, xayma ko ci li nga koy jaayee. Su boobaa doo loru bu wàññeekoo ba lambu, waaye su boobaa tamit doo lore bu yokkoo. Gannaaw bi nga xaymaa nag, xayma nga ko ne normalement daal kii mën naa koo jaayee 10 000, Yàlla dogal nga xayma ko 10 000 ba génnee asaka ja, benn waay bàyyee koo fële ñëw man ci 50 000. Ndax nag prix marchandise amul prix. Ñu jàpp ne sax marchandise amul prix, moo tax ñu ne kon nañ ko xayma ci lam ko jëndee woon rek, ndax li nga koy jaayee amul prix. Mën nga koo xayma tey 10 000, nga jaay ko 50 000. Su boobaa nag boo ko xayma woon 10 000, yaa ngi jëndee 8 000, ne mën naa koo jaayee 10 000, Yàlla dogal nga fa jaayee ko 50 000, 40 000 yi sa bénéfice, doo ci génnee asaka. Moom la Cheikh Khalil ne wa ziyadatuhu mulghatun, mu ne ndollal googa kon loola luñ neenal la. Soo demee nag téere ba ñaar la, ñi dañ ko bindee xayin ne luñ neenal la, ñi bindee ko xaafun ne mulqaatun luñ sànni la, ñaar yëpp baax na. Kon asakaangoog li gën a dal xel daal ci xayma ya mooy la nga koy jaayee. Waaye boo gisee kuy xaymaa ci lam ko jëndee tamit bu ko contour, yax wax na ko, yax yaxal na ko, boroom xam-xam yi wax nañ ko. Soo gisee ku koy xaymaa tamit ca lam koy jaayee bu ko contour, yax yaxal na ko, boroom xam-xam yi wax nañ ko. Su ko defee nag kon def nga inventaire, li nga jarle ci xaalis sànko gut 2 millions la, bi nga inventaire yi bitig ba 10 millions la, kon yow asakaay 12 millions mooy li la war. Million bu ne nga génnee ca 5000. Su doon nag 12 millions yu teg 20,000, 20,000 tamit da nga ko génnee asaka de. Bu tegoon 10,000, 10,000 da nga ca génnee asaka de. Bu tegoon 1000 francs sax, 1000 francs yi da nga ca génnee juróomi dërëm. Même bu tegoon 500 francs, 500 francs ba da nga cay génnee ñaari dërëm ak genn wàll. Xaalis amul lawxaas. Lawxaas mooy li nekk ci diggante ñaari farata yi, kooku xaalis amu ko. Xar kexe moom mooy li nga tuddee man ndoxteef am na ko, ndax moom lawxaas ya dana bëri lool. Boo demee ci Xalil buntu bu njëkk ba dana la tënkal kahun kahun yoo yaag yahun yahun ya ci diggante lawxaas yaag ca nag yaag, lawxaas ya ca xar yaag bëy ya, lawxaas ya ca gëléem ya, yooya dana ko ci indi benn bu ci nekk. Waaye yooyu yëpp boo delluwaat ca téere yooyu dana yomb. Waaye li ma bëgg a xam rek mooy ne nag moom am na lawxaas. Li ma bëgg a xam le xar ak bëy am nañ lawxaas. Lawxaas mooy loo xamee ne nii da nga koo am, dafa nekk ci diggante ñaari farata. Ndax li mel ni tey boo amee 40 nag xar, 40 xar benn xar, boo amoon 80 ak nangam ak li muy bëri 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 feek matagul 121 lépp lawxaas la. Demeet kon yooyu yëpp say lawxaas lañu, moo nekk ci diggante ñaari farata yi. Waaye xaalis moom wala wurus amul loola, lu ca tegu lum tuuti tuuti da nga koy génnee xaale asaka. Su ko defee kon nag asaka ngoog xam na ci xeet yi, xeet yoo xam ne dañ leen di boole, lu mel ni wurus ak xaalis. Boo amoon 10 dinaar ak 100 dërëmi yoon dañ leen di boole, da nga am ci wurus am ci dinaar, boole yëpp nga génnee asaka, ndem boole mat nisaab. Nag yi dafa bëri ay xeet, nag yi gëbro yaak nag yi sénégalais yaak nag yi ñu ratt meew mu bëri maak yëpp nag rek la. Su boobaa tamit yooyu yëpp da nga koy boole nga génnee ko asaka. Nag yi wëtt yëg ak nag yi ñuy yefal ñu nekk ay tiir yëpp da nga koy compter xaale ci asaka ja. Moo tax waaja ba ma laajee ne ma waaw nag yi ñuy pompe nag moom ndax sariya may nañu lekk ko, ma ne ko nag lañu lislaam lekk, maanaam lislaam daal nag lañu lekkaloo. Nag wa nag dañ koo pompe ci ñax wala dañ koo pompe ci ngooñ wala ràkkal wala machine ko pompe, suñu yoon nekku ci. Uhilla lakum bahimatul an'am rek la alquran wax, lu ko pompe waxut ko, nay nag rek, comme nag la rek mën nañoo lekk.
Loolu tamit si ngay dugal ganaar yi. Ganaar yi di élevage ak suñ ganaar yi amul séparé. Ganaar la ñu lekkaloo rek, lu mu ne ba nekk ganaar suñu yoon néew ci. Xar yaag bëy yaag tamit noona lañ mel demeet. Su boobaa nag am na xeer yu ñuy boole xar ak bëy, dañ koy boole. Soo amoon bii 20, bii 20, mën na nisaab muy 40, 20 xar, 20 bëy. Su boobaa nag da ngay génnee la gën a not foofa. Su fekkee bëy fa gën a not, donte nga génnee bëy. Su fekkee xara fa gën a not, nga génnee xar. Wa in xaalafatu sax la Xalil wax, donte dafa wuute sa gàtt yi. Yow xar nga xamee réew ma bëy fa not, bëy ngay génnee kon. Yow bëy nga xamee xara fa not, kon xar ngay wut, nga dem nga wut ji nga génnee ji ko. Xeeti nag yëpp dañ koy tàppee, xar ak bëy ca xeetam yu bëri yëpp dañ koy tàppee. Mu ngoo gëléem ak façon xam yu bëri yaag dañ koy tàppee. Lu mel ni maanaam xeeti mbay yi tamit, dugub muy sunaak saaño man lañ leen la boole. Waaye mboq moom du ànd ak kenn, ceeb du ànd ak kenn. Li gën a bëri tamit bés yi ñu ne du ànd ak kenn, gerte yow ma koy génnee du ànd ak kenn, demeet yooyu yëpp ay xeet lañ yoo xam ne ñoom kenn, mboq du ànd ak kenn, moom kenn dong mooy ànd. Mu des nag takkaay jigéen ñi. Jigéen gi yore ay takkaayam, takkaay ñaari xaaj la. Su fekkee da ngaa yore say takkaay di luye, da ngaa yore say takkaay daal xamee xéene takk ko rek wala xéene luye ko rek mu nekk noona, waaye du takkaay boo jël mu nekk jëmmi xaalis boo xam ne da nga ko di yaxab xaalis. Takkaay daal fekk yaa ngi xamee xéene takk ko rek, lu mu bëri bëri doo ca génnee asaka. Wax jooju moo gën a wér, loolu la imaam Malik tànn. Mu ne lu dul mu ngati ko, bu fekkee dafa mu ngati koo toj te xamoo xéenee defar ko takkaat ko, dafa mujj soppeeku di xaalis, kon nag da nga koy génnee asaka. Xayma lam toll rek ci ay millions nga génnee millions yooyu asaka. Yow boo ko génnee ci xaalis baax na, boo ko génnee ci wurus baax na. Kon takkaay yi jigéen ñi loola mooy atte ba. Wax jooju moo ci gën a wér. Donte am na ñeneen ñu ñëw ne dañuy génne asakaay takkaay, imaamu Malik d'accord ca loola, gis na hadis ba waaye jëlu ko. Kon li Malik tànn daal takkaay feeg yaa ngi xam ne yéene takk ko, loola kenn du ca génnee asaka. Mu ngoog. Takkaay nag boo ko seetee mooy liy jigéen gi di taaroo, ñaari xaaj la, luñ daganal ak luñ daganalut. Takkaay bi nga xam ne daganaluñ ko ñeexal jigéen mooy loo xam ne da ko jàpp lu mel ni jaasi, jël jaasi xaalis wala jaasi wurus, jigéen moom ko, kooku daganaluñ ko, jigéen kenn xare jëluwuloot ko, kooku xaalis bu mu koom loolu da koy génne asaka. Dégg nga wax boobu jaasi xaalis ak wurusam ak yooya, wala nga jël karwaas ak or nga def ko noona, jublu ci kii rek xaalis rek wala beew rek, comme man na nisaab rek da nga cay génne asaka 85 grammes bu ko manee. Mu ngoo ñu ba tey tamit loolu ci lañ yéegal góor. Góor warul takk wurus. Góor nag bu demee wut ceen ak oram, ceen ak wurusam ak yooyu ne ma ngi koy takk, ñu xayma ko mat 85 grammes, lam la ko def ak jaaro la ko def ak seen la ko def, da cay génne asaka ndax dafa koo xaraam. Ndax góor mayuñu ko lu ëpp ñaari dërëmi yoon te mu def ko benn ab jaaro, bu ko xàjjalee sa xaraam na. Demeet loolu rek lañ ko may. Waaye nag takkaay loo xam ne dañ koo daganal, moom laa la waxoon. Maalik ne kenn du ca génne asaka feeg yaa ngi xamee yéenee takk ko. Abu Hanifa ak Mujahid ak Zuhri yu mu ne asaka war na ca. Ñu ngi tegtaloo xadiisu Ibnu Omar bi. Benn jigéen a ñëw ci yonantu bi ànd ak doomam, doom jooja nag nekk na ca loxoom ya ñaari njare yoo xam ne ni yu tal lañ ci wurus. Yonantu bi ne ko ndax yaa ngi ciy génnee asaka, ndax da nga génnee asaka ci sa njare doom ji? Moom ndaw si ne ko déedéet. Yonantu bi ne ko soo moytuwut bu yowmal qiyaamee sa ñaari njare yi yàlla soppil la ko ñaari njare ca safara. Foofa rek ca saasa moom la summee ñaari njare ya sànni ko, jox ko, sànni ko yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu bi nag boo ko defee ndaw si ne ko lu yonantu bi ne ko lii ne asaka nañ si génne, mu ne ko déedéet. Wa qaalat huma lillahi wa li rasulihi, jox naa ko yàlla ak yonantu bi. Boobu hadis Abu Daawuda génne ko ak Nasaayi yu Ci sanad boo xam ne bu dëgër a dëgër la, Xaakim tamit wéral na xadis boobu. Moo tax xadis boobu moom la imaamu Saafi yu jël, Abu Hanifa moom la jël, Mujaahid moom la jël, imaamu Zuhri yu moom la jël. Moo tax ñu ne kon dañ see génnee asaka. Boo jëlee tamit beneen xadis bi, Sayyidatuna Aïcha moo wax ne dugg na ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama gis ci loxoom ya ay takkaay. Yonantu bi ne ko lii lan la yow Aïcha? Mu ne ko maa ko def rek di ko taarloo. Léegi nag yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko da nga joxe asaka ja, da nga ca génnee asaka. Mu ne ko déedéet. Yonantu bi ne ko yaa ngi joxe asaka ja? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon huwa hasbuka minan naar, sa takkaay lii boo ci génnewut asaka dana la jural ëllëg safara. Kon ci ñaari hadis yooyu ñu jàpp ne takkaayal jigéen yu muy gànjaroo, donte gànjar gu ko lew la, gu ko dagan la, ñaari hadis yooyu lañ tegtaloo ne kon dañ caa war a génnee asaka. Su ko defee nag kon ñi jàpp ne tamit nag duñ ko génnee asaka, ñu ngi tegtaloo Asmaawu bintu Yazid moo waxal boppam ne dugg naa man mii ak sama tànta ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi yore woon ay takkaay muy ay lam yoo xam ne wurus la. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama nag wax ne ndax yéen a ngi joxe asaka ji yéen ñaar? Ñu ne ko déedéet. Mu ne hee, kon de ragal naa su ëllëgee Yàlla defal leen seen ñaari takkaay yi ci takkaayu safara ya. Kon yooyu yëpp mooy hadis yi tegtale ne ñi wax ne daal takkaayal jigéen dañ ko war a génne asaka, seen sukkandiku waaye foofa la. Waaye Malik moom ak imaamu Shafi yu ak Ahmad, ñoom ñett ñi le dañoo wax ne laysa fil xuli zakatun, ñu ne takkaay kenn du ci génne asaka ndeem kooka mi ngi ci jigéen nga ma ngi ci jublu ak taarloo. Bul wax ne nag Malik dafa weddi wax yonantu, mënu ko, jéemul ko tamit sax. Bul wax ne Shaafi dafa ko weddi, waxut ko, mënu ko, jéemu ko sax. Waaye moom tamit ñoom dañoo xam ay tegtal tamit ci hadis yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñu ngi tegtaloo ci wax ji ci ay asaar yoo xam ne yu wér a wér la, bi Abdurahman ibnul Qasim moo ko solo jëlee ko ca baayam. Mu ne Aïchatu mi soxnaa yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di topp ko ay jigéen, ay doomi ay jigéen ñoo xam ne ay doomi mbokkam lañ, naa doomi Abdurahman lañ, nekk ay jirim yoo xam ne moo leen doon yar, muy taxawee tamit seen ak toppatoo. Ñoom ñooñu amee woon nañ ay takkaay, waaye sayyidatuna Aïcha daanul génne asaka ci seen takkaay ya. Kon loolu hadis boobu Malik moo ko génnee ak Bayhaqi yu. Loolu mooy premier tegtal bi. Ñaareel bi ba jëlee nañ ci Naafi, mu ne Omar nekkoon na di takkaayal doomam yi ak ay jéebéeram yi ay takkaayal wurus, ànd ak loola lépp nag daanul génnee asaka ci seen takkaaya. Te Omar kenn gënu koo xam diine ji. Ñetteel bi, Asmaa binti Abi Bakar nekkoon na moom ci bi takkaayal doomam yu jigéen yi ay takkaayi wurus, ànd ak loolu lépp daanul génnee asaka ci seen takkaay yooya. Asaar yi nag moom la Malik jël, xam ne ñii ñoo mujj ak yonantu bi, ñoo gën a xam la yonantu ba mujjee, ndax hadis mën naa ñëw wér fekk folli nañ ko bu yàgg, jëfeetuñ ko. Ña fa mujj nag xam ko lañ doon def, te ñu nekk ñu ragal Yàlla, ñu sell, ñu la gën a gëm diine, gën la koo bëgg. Moo tax Malik sukkandiku ca loola nekkoon takkaayal jigéen fekk ma nga amee yéenee takk ko, muy takkaay loo xam ne dagan na ko, su boobaa dara nekkut ci du ca génnee asaka. Imaamu Shaafi yu tamit loolu la gëm, kenn gënu koo xam hadis, kenn gënu koo xam sunna, loolu tamit la gëm. Imaamu Bayhaqi yu loolu la gëm, te dañuy wax ci ulama wa hadis ne moom hadis buñ ko soloo bu mu soloo rek hadis bu wér la. Kon lii mooy ca takkaay ca wàllu woowa ñee lañ ca wax, wax naa la ko Abu Hanifa ak hadis yam tegtaloo, imaamu Malik ak asaar yu dëgër yi nga xam ne tamit tegtaloo na ko, ku mu ci ñooñ wax naa la ca la ma ca xam. Kon asakaangoog ca takkaay la. Xam naa nag asakaay yenn yi nag, yenn takkaay yi nag jigéen ñi di tiitaroo, xam nga takkaay tamit yu xem rek nga taarloo ko doy na.
Nga xemale ko ci sa doq gile wala ci sa loxo yi, sa jaaro yi, waaye nag sa yaram wi fu ne nga bëgg faa takk or, jublu ca tiitaru. Lii sax da ngay dem ba gàccoo ko. Yooya nag moom ku ko doon defalaat ijtihaad ci ji jamono ci istinbaat, man ngaa wax ne yooya nag ñuy puukare woo di ko tiitaroo, waaye du wut ngir ak taar, waaye tiitaru rek la, yooyu moom dees na ca génnee asaka. Waaye nag am maa yële moom imaamu Maalik nen daal comme takkaay la rek, ca ay njara la wala seen la boo takk, jaaroo la, Maalik nee na duñ ca génnee asaka. Maalik nag lu mu wax ci diine gi ñu bàyyi ko. Koo xam ne bu gagaan yonantu bi moom mën na koo gàgganti. Lu mos a waxti mooy toog ca kanam yonantu ba di jàngale, di joxoñ, di junj Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, kooka lu mu wax ci diine gi ñu bàyyi ko. Malik moomu la Sëriñ Tuubaa tànnoon ne maa ngi leen di tànnaloo yéen murid yi, na ngeen topp yoonu imaam Malik wu leer woowa. Malik moomu la Seydil Hadji Malik tànnoon ngiram ma, Seydil Hadji Abdoulaye Niass tamit moom la tànnoon ngiram ma, Cheikh na Ahmad Tijaani ngiru Malik tamit la jëloon di ca sukkandiku lu gën a bëri ci ay xatteem, donte xutbu moom du tënkuwu ci ngir, ndax moom moo ëpp ngir. Bu des nag alali banque yi, alal yi ñi denc ci banque bi, su fekkee da ngaa jël sa alal ji daal bàyyi ko ci banque bi, mat na 1 200 000 jëm kaw, atal na, génne ko asaka, ñëpp ci dëppoo. Intérêt bala banque bi tegal mën nga koo ñàkk génne asaka, moomoo ko, waaye maa ngi lay ñaan bu ko bàyyee banque ba di yokk seen doole, jël ko nga topp ci yàlla wala nga jaamu ci yàlla, waaye bu ci topp yàlla. Topp yàlla ak jaamu yàlla duñ benn. Jaamu yàlla ci ay jaamam, topp yàlla sa digganteeg sa borom. Su boobaa topp ci yàlla mooy seet ku néew doole nga jox ko ko, bu ko tuddee sarax, joxe ko ko rek, tuddee ko ndimbal. Wala koo xam ne ma ngay ngoro ngoro ga të, wala koo am doom xamul lu mu ko ngéntee, kuy tabax tabax ba mënta matak, soxla yu taxaw yooya, borom xaaju xoo ko lool, li nga jëlee ci intérêt banque yi joxe ko ñooña, nga jaamu ci yàlla, ndax jaamu yàlla ci ay jaamam. Su ko defee nag bu ca topp yàlla mooy bu ca jënd yére di ko sol, bu ci jënd oto, bu ci tabax kër, bu ci wut magasin, bu ko def dépense yooya sa digganteeg sa borom la, topp ko. Kon intérêt banque, borom xam-xam yi notamment imaamu Qaradawi loolu la ca wax, kenn du ko bàyyee banque yi di leen yokk doole, kenn du ko jël tamit di ca topp yàlla, waaye dañ koy jël di ca jaamu yàlla. Sëriñ Fàllu Mbàkke moo daan wax ne jaamu yàlla ci ay jaamam, topp yàlla sa digganteeg sa borom. Kon yooyu lu jara xam solo, lu xam solo la, lu jara tamit maanaam bàyyi xel la. Kon intérêt yi banque yaa ngoog, loola moo cay atte ba. Mu mel ni kon daal asaka ngoog ak lépp loo xam ne nii aju na ci. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi insha allahu ma farañ fànceel la nag ñi nga xam ne la ñuy war a jox asaka rek, buntab asaka jeexee foofa. Su ko defee léegi ñu gër setaat beneen bunt boo xam ne moom la ñuy war a génnee insha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.